Salaamaaleykum gars yi, maa ngi leen di bëgg, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Gars yi, di leen wax ngeen abonné, like vidéo yi bu baax a baax a baax, dinañu may doole. Gars yi, tey nag damaa bëggoon ñu talax-laxi rakkam rakkam yi seetaan ki nga xam ne moo di Cheikh Bara Dolly, ndax tey ji lan doon saytu li nga xam ni moo doon seen parrainage yi, maanaam bis bu mujj bi moo doon tey. Wax dëgg Yàlla, ñi am am nañu, ñi amul nag amuñu. Léegi nag wax dëgg Yàlla, wax ji bari na, coow li bari na, ku nekk nga gën di wax, ku nekk nga gën di wax. Léegi gars yi, dama bëgg ñu dem seetaani Cheikh Bara Dolly, daat ci ñëwaat waxtaane ko, parce que nag wax dëgg Yàlla, li mu yaakaar nekkul, li mu foog amul.
Mënuñ leen a def fay ñoom ñëpp, kenn ku nekk gis nañ taxawaay bi mu taxaw si ñun. Ñi nga xam ñoo doon ñaanal aussi gis nañ lépp. Ñiy jàppale si parrainage bi gis nañ ko. Di sant bu baax suñu mandataire Demba mi ak ñëpp ñoo xamante ni tey ñoo yëngu woon ci mbir mi. Nag boo gisee mu am, man bettuma, parce que Macky Sall moo bëggul Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly nekk candidat en tant que doomu daara, en tant que dëkk Touba.
Lan moo am exactement?
Ndax li tax mooy xam na ni bu ma nekk candidat, bokk naa si candidat yi nga xamante ni ñoom ñooy daane candidat bi mu tànn muy Amadou Ba, ndax xam nañ ku gagné région de Diourbel, gagné Dakar, gagné feneen ak feneen, yaay gagné Sénégal. Te département Mbacké mooy département bi gën a ëpp population ci Sénégal.
L'œil de la commune.
Kon tey bu suñu mandataire génnee nii.
Léegi Cheikh Bara, comme bett lu Cheikh Bara loo doon talax-laxi di wuti ci parrainage bay bokk bay dooni candidat, comme bettu la Cheikh Bara, yow Dolly na nga def ak coono yow, comme bettu la loo doon talax-laxi naan da ngay wuti ay parrainage bay bokk ci ay candidat, yow kon looy doone candidat? Comme bettu la, comme xam nga ni yow boo participer doo dem, kon yow looy bokke, looy bokke? Cheikh Bara, ay doomu ay nit bu ñu nekkee, gis nga danoo war di waxante maanaam li nga xam ni moo nekk. Cheikh Bara, yow yaa ngi nag xam ni doo dem, yow say carax daa dagg, say marakis camembert. Yow bu ñëpp doon bokkit, yow xam nga ni doo bokk. Voilà la conséquence de participer au dialogue. Na nga def ak coono Cheikh Bara, mbaa kenn yebu la, am nga jàmm, naka talax laxi réew mi, anaka Touba ah? Cheikh Bara, wax ji fa nga ko bëgg a dugal du foofa, parce que maa ngi dégg ngay wax ay waxu doomu daara ak ay affaire Touba. Déedéet Cheikh Bara, du foofu de. Bàyyi leen yooyu noonu, bàyyi leen bu ñu waxee politique ngeen ciy dugal lu ci bokkul, ay daara ak yooyu. Yow dañuy wax ci doomu aadama, personne, nit personnel, maanaam yow sa physique, yow personnellement la ñuy wax, mais waxuñu ay Touba ak ay doomu daara. Jëlal ma loolu teg ko ne nan wax ci politique, bàyyi leen di boole lu bokkul. Cheikh Bara Dolly, yow sa bopp xam nga ni bu Sénégal gépp toogoon tee seen loxo lànk bañ a doon candidat, yow dong nga doon candidat. Même boo demee ndaare ngay jël. Yow xam moo bu boobaa ko doo jongante kenn, mais ndaare ngay jël. Cheikh Bara Dolly, yow bu boobaa doo jongante kenn, waaye ndaare ngay jël. Beneen bi ci topp mooy voilà la conséquence de participer au dialogue, day leer, parce que nag dañ leen a nax, seenum xel daa rëy, da ngeen ni Muusa Muusa Muusa, da ngay muus ba defloo sa bopp. Xam nga muus yëpp dof la, yenn muus yi day dem ba da ngay rakkaaju. Kon yow maanaam yow Cheikh Bara doo dem. Comme yow xamoon nga ni doo dem, ñun xamoon nañ ni doo dem, parce que réew mi mënuñoo doon 18 millions habitants. Ñu ne 18 millions habitants yi, ci biir 18 millions habitants yi, ñu ne 7 millions ñoo légal pour voter. Ndeem mat na ko, ndeem mat na ko, loolu rajo kankan ko wax leerul. Ndeem mat na ko. Lu mat 200 nangam candidat, ku ci nekk bëgg a am 4000 nangam parrainage wala 3000. Waaye réew mi nag duñ waxante dëgg nag, wax dëgg Yàlla. Xanaa kon kaña yi dañuy parrainer? Xanaa mbóoti na ci réew meeg sànqalañ yeeg yooyu dañuy parrainer? Nan wax li fi nekk. Cheikh Bara, yow doo dem parce que am, mais sëñ bi yow matalooy parrainage. Yow fooy jëlee parrainage? Cheikh Bara Dolly, fooy jëlee ay parrainage? Fan ngay jëlee ay parrainage? Doo dem, yow mënoo dem. Même boo demee ndaare ngay jël. Yow même bu la bàyyi woon nga dem, ndaare ngay jël. Maanaam gars yi dañ laa choisirul pour l'instant. Beneen bi ci topp mooy dégg naa say biir yi wax nga ni maanaam Ali Sène dafa xam ni yow yaay candidat bi nga xam ni yaa war a mën a jële, yaa war a mën a wuutu maanaam candidat bi nga xam ni moom la Macky Sall teg muy Amadou Ba. Xam nga ni loolu boo ko waxee da ngay nax ñi lay seetaan, waaye amul benn candidat boo xam ni mi ngi ci biir candidat yi, candidat wërngal këpp, amul benn candidat boo xam ni mën naa jëlee réew mi ci loxoy Amadou Ba. Amul benn candidat képp laa xam ni moom dong kese kese moo mën a jël nguur gi, waxuma la ci loxoy Amadou Ba, waaye ci loxoy Ali Sène, Seydina Ousmane Sonko kese. Maanaam bu ñuy wax parfois ngeen yaakaar ne nit ñi dañoo bëgg Ousmane Sonko moo tax ñuy wax. Déedéet, dëgg la, Ousmane Sonko sénégalais yi dañ koo bëgg, choisir ko, ndaw ñi bëgg ko di ko topp, on se dit la vérité. Mais bu ñu jëlee bëgg teg nee.
Emeek ay loof ak yooyu buñ ko jëlee teg nee waxtaan ci xel mu sell, yéen seen bopp xam ngeen ni amul benn candidat bu mën a jële réew mi ci loxoy Macky Sall ci yéen candidat yii. Gisuma ko, seen xaalis ngeen yàq. Amul benn candidat ci yéen bu mën a jële réew mi ci loxoy Amadou Ba, déedéet. Dama ni Sénégal, on se dit la vérité. Gis nga réew mi bu ñu dof dof loo ba Seydina Ousmane Sonko bokkul, far force Amadou Ba day toogaat, day toogaat. Man maa ko wax, dama ne bu ñu dof dof loo ba Seydina Ousmane Sonko bokkul ci élection yi, Amadou Ba day toog far force ci wa jairan, day toog far force ci wa baati man, day leer. On se dit la vérité, bàyyi leen seen xel yi ngeen di fowee. Sénégalais yi ngeen di nax laa bëgg ngeen bàyyi ko, ñu waxante dëgg te Yàlla tax. Sénégalais yi ngeen di nax laa bëgg ngeen jël ko teg ko nee. Cheikh Bara Dolly, yow ak say moroom, sénégalais yi ngeen di nax laa bëgg ngeen jël ko teg ko nee. Yow xam nga ni Macky Sall, yow bu la géewaloon yow ak Amadou Ba da ngay xaar. Candidat yi fi nekk, amul benn candidat boo xam ne jël na 30 millions dem déposer ko pour doon président fii Sénégal bu mën a jëlee loxo mi, loxo nguur gi ci loxoy Amadou Ba. Gisuma ko man, gisuma ko, gisuma ko. Benn candidat képp laa xam ni bu bokkee, incha allahu rabbi, te day bokk ci wa zaahiran ak wa baati man day bokk. Moom dong laa xam ne mën naa jële réew mi ci loxoy Macky Sall. Gisuma beneen candidat bu ko man, gisuma ko. Gisuma candidat bu mën a jële réew mi ci loxoy Amadou Ba laa lay wax nii, ci loxoy Macky Sall jamono jiñ toll amu fi. Kon yéen bàyyi leen sénégalais yi ngeen di nax, di tuur leen dem sénégalais yi. Ay damaa xam ni Macky Sall dafa xam ni waaw, bu ma bokkee nguur gi dama koy yow, nguur gi ci kaw yow, nguur gi da nga koo mën a jël samay loxo man. Cheikh Bara Dolly, bu ñu waxantee dëgg, wax ci xam-xam ak xalaat, nguur gi mënoo koo jële ci loxoy Amadou Ba, mënul nekk. Parce que instant bi ñu toll dañ laa choisir agul. Nit nag boo tollee ci guddi yoo xamante ni kenn topp la, da ngay xam sa bopp. Ndeem boo xamul kenn, kenn xamula, kenn du la jaale, waxuma la ak yii. Dañ waxante la fi nekk, wax leen dëgg sénégalais yi, li nekk ngeen wax ko askan wi te bañ a lëre sénégalais yi. Mais yow sa bopp xam nga ne buñ la waaye yow buñ la géewaleeg, waxuma la Amadou Ba, waaye ki gën a yées APR, buñ ko géewaleeg yow da lay daan. Parce que maanaam ni affaire bi niveau la, affaire bi ak bëgg la, affaire bi day fekk ñu choisir la. Buñ la choisir nga bëgg ni yow da ngay dem par force, loolu mënul nekk. Yéen ba ngeen wanee Seydina Ousmane Sonko ginnaaw, ngeen daanu ci tiri ba boor, ngeen daanu ci côté yépp. Néew ma la nag dangaa wor, parce que nag wax dëgg Yàlla gisuma loo war a Ousmane Sonko sa xarit la. Mais nag am na foo xam ne bu ngeen fa taxawee woon, am na foo xam ne bu ngeen fa taxawee woon, kon yii am nii du am. Benn candidat képp kese dong laa xam ne moo mën a jële réew mi ci loxoy Macky Sall laa la wax. Dama ne bu bokkul Sénégal, bu bokkul Sénégal laa la wax, far force APR da koy yoraat, maa ko wax. Seydina Ousmane Sonko, ñun sénégalais yi bu ñu xullee ba bokkul, demul ci élection présidentielle yii, réew mi luy tee mu delluwaat ci loxoy APR, man gisuma ko. Dañuy waxante dëgg, li nekk lañ war a wax sénégalais yi. Instant bi ñu toll réew mi kenn kese képp dong laa xam ni moo ko mën a jële ci loxoy Macky Sall. Yéen ñi bokkuñu yépp ay dóor la, yéen ñi yàq seen xaalis yi yépp, barkeer yow mal xuloojul basar nan fi toogaat. Ousmane Sonko bokk ci waza iran dem palais, bu ñu talax laxee rakkam rakkami di woye di ba bokkul, far force Baye Amadou Ba day naane fonde palais. Lii moom maa la ko wax ci wa iran ak wa baati man nan wax li fi nekk. Yow xamoon nga ni doo bokk Cheikh Bara, yow xamoon nga ne yow même boo àndut ak kenn, yow kese képp dong ak palais, yow palais nekk ni ñu ubbil la buntu palais ni la doxal dem, doo dugg, yow doo dugg. Yow les deux portes ouvertes de palais, yow ñun la Cheikh Bara doxal dem, barke yow mal xuloo jël basar da ngay paralysé, doo dugg, doo dem, doo dem, doo dem. Kon réew mi dañoo war a wax li fi nekk, àndandoo ñun ñépp def bloc, ànd ak nga xam ne mooy Seydina Ousmane Sonko, ah ñu jële ko ci guute yi mu nekk, ci guddi yi mu nekk, mu talax laxe dem pale. Lii mooy kaa bi. Jàpp nañ ko nag, téye ko, ku ne beru yaakaar ne yaay rey gaynde ga. Yéen ñëpp ndaara ngeen di jël. Bu Ousmane Sonko bokkul, far force Baye Amadou Ba day doon président. Lii maa ko wax ci wa jairan ak wa baatiman. Kon gars yi di leen jox dig daje ba ëllëg incha allah.
Man kaana sax Muhammad
Sëñ Jàmm Sëñ Tuubaa rek la bëgg.
Dégg.